Baol Production, 20 ans d'existence, 20 ans de carrière, 20 ans de succès. Waaye nag mbokk yi, ci biir 20 ans yooyu, Assane Ndiaye daf ci ànd ak xaritam, doomu ndeyam, Abdou Aziz Ale Ndiaye. Bii nag moo war a nekk troisième édition sargal Aziz Ndiaye, l'homme d'affaires, borom Jador. Assane Ndiaye ni damay andi la crème de la lutte sénégalaise, xale yi nga xam ne ñoo dàq bëre, dàq mobiliser, dàq ambiance ci lamb ji. Bay guy gi doomi Bawol la jël daal di koy boole ak xale bi nga xamante ne nii mooy ngémboo Yaraax di Moussa Ndoye. Alpha numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Caatu Bambilor, drapeau Ngagne Diop, maire de Bambilor. Kewel numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Boy Niang numéro 2, drapeau Nar Ñang, borom Sandaga. Yeneen combat yi ca gannaaw nag moo gën a neex, moo gën a doy waar. Assane ni sponsor yi may àndal ci bés bi bokk na ci Boisson Original, Boisson Cobra, Sunubet Sénégal, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Huile Jador. Mbokk yi, rendez-vous baa ngi noonu le 10 novembre ci Arène nationale. Ñu ànd ci ak Bawol Production, n'est-ce pas? Du min ngeen Assane Ndiaye, kenn du leen wax ndaanaan la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, kii ngeen jàkkaar lool moom mooy Batika. Gars yi naan ko jëf, ñi naan ko le monument de Parcelles wala monument de la banlieue.
De la banlieue bi laay wallaay taala. Nekk ci lu neex Yàlla rek, nekk ci yonent bi.
Nekk ci lu neex Yàlla.
Dañuy jéem rek.
Adversaire u Khadim Ndiaye, adversaire u Lirou Diane, adversaire u Wulli. Gars yi nee nañ nag tournoi boobu war nañ ko mën a tëgg. Batika jëflanteeg moom, ñu xool ba xam li muy entraîné mu ngi fi wala nekkatu fi. Waaye ñu ngi lay bégg bu baax a baax, di lay ziar Batika, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, ñu ngi lay fay, di nuyu monde entier, di nuyu tey Parcelles Assainies 1 ba 26, di nuyu ñëpp, képp képp kuy jullit daal wala kii ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla may wér ak gudd fan am de, di leen ñaanal tey yéen lu ngeen bëgg ci àddina yéen a xam, Yàlla leen ko Yàlla defal daal. Àddina noonu kese la daal, di nuyu ñëpp daal, nuyu suñu papa père ñëpp daal, mention spéciale waa jàmbaar, bàyyiwuñu kenn daal, ñu tudd ci hôpital Yàlla leen Yàlla may wér, ñi nga xam ne ñoo nekk kaso Yàlla leen Yàlla génn ci daraja yonent bi daal. Bu ñu ko defee dëkk bi ñëpp ay am jàmm, ñëpp ñu ngi leen nuyu, Yàlla leen Yàlla gërëm ci daraja Cheikh Khadim.
Khadim Ndiaye nee na mënoo def idi fort ndax da ngaa leel.
Waaw, dëgg la.
Loolu man mosuma koo seetloo.
Waaw.
Sëgal ñu xool.
Waaw, dëgg la, xam nga Xaadim Lamine day wax rek, Xaadim bu jotoon ci man sant Yàlla.
Ah.
Xaadim boo xoolee keroog yi dafa mel ni ku losow. Waaw, dafa mel ni ku losow. Loolu bu nekkee ci man sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu wér a wér. Ginnaaw tey ba ma ne samay morom yu bëri boo dee xool tey bëreetuñu, amatuñu hygiène di man tey bu ma Yàlla dénkee di ma ne ci saal xam naa lépp tey nag bañu ma kenn, mais tey comme daal di bëriwaat ci arène, ah, mënatuma ko supporter moom.
Non mais Khadim Ndiaye mun leen bañ a jëflante yéen ñaar.
Waaw non, dëgg la, ankay xanaa géej wala feneen, mais comme di bëriwaat ci boo xasee ba jénkaane sa bopp ñoom ñooy wàccu di lekkat, man su ma xasee wàccu soxlaatuma ko.
Mais moom nee na moo la ëpp doole aller retour.
Non ba Lamine booy tëkkale Xaadim Ndiaye ak man moom koo xam ne buy jël biceps di lox, non bokkul, dafa am loo xam ne gis nga Xaadim na retraité balaa Yàlla di ñëw. Non day gis nga day moom dafa retraité bu yàgg yàgg. Loolu boo xoolee folo ñi koy commentaire sax am de dañ ñaan xam naa kii lii la du la wax bi da koy waxal, ñun dañuy liggéey Lamine, barki Mouhamadou Rasulullah.
Yaa ëpp doole Khadim Ndiaye.
100 000 yoon, waxuma la Xaadim Ndiaye wax waaye man Xaadim Ndiaye day jël ñeneen taxale ko ci boppam mu ñëw taxaw Xaadim Ndiaye.
Waa Caare Caare.
Dégg ko ku mu ci neex jël, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, billahi wallahi taala, mais Xaadim Ndiaye bu demee ba taxaw loolu di wax loolu xam ne day mel ni man xam na samay combat.
Yow da nga bëgg Khadim Ndiaye pour mu jëflante ak yow foog mu jël Reug Reug dugal ko ci biiram.
Waaw, foog mu jël Reug Reug wala yeneen booy gën a ñëw, mais Xaadim Ndiaye boo man bu may werantee Xaadim Ndiaye sax loolu dafa buñ la am de moom def na lu ne ci làmb, mais tey nit ki bul salteel, moom dafa yàgg di gis may salteel am de bëri na fay combat boo xamante ne biir bi dafa néewi mu commencé naan diwa ma ko def, mbër mi ma ko te ndoo mbër moom nitu lislaam la.
Ah mais est-ce que liggéeyuñ ko woon?
Kenn liggéeyu ko, moo liggéey, moo topp ci lekk yeeg fondé, xam nga da ngay caaro xamul contrôle da ngay am boo nekkee yéen da ngay am sa régime spécial, mais lu muy lekk ah ba biir bi kii nga ba koo sippi mbëri ku ñu ci daan daal ngay ni tànk bu ki wala diwa ma daan nañu muñ defet yi buñ la daanee xam ne Yàllaa tax ñu defet la. Tey Lac de Guiers 2 daan ma, maa ngi koy ñaan Yàlla avancé am loolu kese, mais bii ba def ma def lii def ma def la samay mo kenn defu ko dara, moo ñëw jël combat bi du ko caaxaan, nangul entraîné, nangul def da topp lekk yu neexee fu ne Xaadim kaay, Xaadim kaay reer, mu ñëw banque wan na waa ah xaadim da ngay waa wàññi lekk gi am hygiène de vie, loolu mooy yoon bari yow waratoo yor biir barke Rasulullaay, yow da nga war a wow koŋ ni Modou Lo.
Tàcc tàccaar.
Barke da nga war a wow koŋ ni Modou Lo, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Fii man mi seen mag damay entre 24 heures sur 24, dimanche ba dimanche daay reposé.
Borom moustache chinois yi la.
Non dëgg la, xam nga Waaw, gis nga liiru moom waaw am de moom moo xam naa dootuma dëkkati te am na fu ñu jaar Lutte TV yaa ngi taxaw.
Liiru. Waaw.
Waaw, foofu moom am na dootuma dëkkati.
Foofu da nga ko paqueté.
Non, dama am doole barke Sëñ Tuubaa Mbàkke.
Mais da nga doon napp liiru wala li nga doon
Non, dama am doole Lamine, dama ne ko bee passé boo gisoon dem naa ba nga xamante ni nekkuma wi, mais bu ma ñëwaatee ci làmb samay rakk di bëre ay franc di bëre, jox ñëpp cër, jox ñëpp respect. Tey bu ñëwaatee loolu man damay entré waat pour bu ko yóbbu combat am yëpp barke alxuraan karim.
Ah.
Yóbbu franc combat yëpp barke Mouhamed mu daan ma ñibbisi amul barke Rasulullaay.
Ñun maanaam déggoo man de comme Lirou bu waxee loolu, wuy Lirou Diane jaar nga foofu naan de Ketchup fekk naa ko ba fee.
Waaw.
Waaw, mu naan caay ji ma solo mbubb mi sama ne ko Ketchup bàyyi nee nga xale nga man ak laa ñëwal. Non, ay xoole caay ji, ay xoole caay ji, ma ne ko caay ji ak sama door bee ceeb maa la mën a ëpp la doole, musuma tux, musuma naan, li ngeen gëm gëmuma ko.
Ketchup yaa ko ëpp doole.
Barke Nabil Moustapha Mbacké.
Boucher laa wax de.
Waay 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 bu Boucher te ndelam boobu ni teene tennis gis nga bu doo deful at na nañu am jàmm. Dégg naa mu naan xaw ma ay combat Siteu leer na ma, ma dara leeru ko. Non, dara leeru ko. Na ko dibeem googu leer ak mbaxalu puuj paajam boobu dara leeru ko. Na bàyyi yi ñuy wax de, waxaguma nag ci combat bi, maa ngi bàyyi gars yi Non, maa ngi bàyyi gars yi.
Day gis de, day gis de. Boucher day gis de.
Non, gisul dara, na gis di mbaxalam boobu noonu, mbaxalu saam laxa saa mbaxal unité na waxaguma. Dégg naa ne ñoom ñëpp ñu ngi wax wax ci combat yi, man waxaguma. Nañ def attention, ñi toog fu wóor du ñu gaaw a wax. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, dama ne Modou Lo, barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wa taala, ñii di wax ñëpp dañu am de ak yëpp dégg naa ko sot yee yooyu yëpp la ñuy def, dégg naa ko.
Nga may sot.
Naa dëgg la, ay promoteur yëpp di sot jee bëgg yëpp gëm nañ ko. Nañ def attention, nañ def attention. Fii kuñ fi vaar nga ñibbee taatu nen, kon nañ def dërëm attention.
Mbaa duñ leen vaar yéen?
Non, dëgg la, kuñ fi vaar nga nañ def attention, ñu bàyyi xarañ mu ko entraîné combat bi, Yàlla may ko ci ndam lu leer nañ mi di ma jiital Franc indi ko mu ëf Ama Baldé am de mu naaw.
Nga indi Bécaye mu war a jàkkaarloog kii.
Barke Rasulaay.
Mooy grand bi.
Kii yandu ko yóbbu.
Ah.
Waa ju njool de nu mu tuddati waaye ménagère boobu noonu.
Abdou Bakhoum.
Abdou Bakhoum yandu ko yóbbuwaat ko. Non, ñun ay xale ñu ñoom bu ñu xamee sax man sama âge mel nii, ñoom war nañu xam ne booy yi nelawuñu. Non, loolu Lamine dafa war loolu dafa war a laaj. Dégg man di wax ñëpp jàmm laa mbër yëpp day ma day wax dëgg ak mais dëgg ñëpp a ngi ngel ngel nii ak nii ak naa di wax nañu bàyyi Modou boole wax de. Ñun ñu dëkk Modou sax mën nañu toog 3 weer, 5 weer duñu gis Modou.
Non, bala ñuy ñëw ci Modou Lo, yow da nga ne yow yaa man Boucher.
Non, ñooñu dafa Dëgg la.
Yaa man Xaadim Ndiaye. Yaa man Lirou Diane.
Dëgg la.
Wuli.
Non, ñoom wulli ñoom Lamine nag gis nga wulli, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, gis nga wulli bugguma jëflanteeg moom.
Li nga ko jàppal bari na.
Waaw, non, dëgg la, wulli bugguma mënul ñëw jël dajale ay nit ci plateau ñu wax lu ñu ne wax ba pare ñu tënk suñu wax mu def def lu ko neex wulli.
Li nga ko duma.
Waaw, wulli, waaw, déglu li ma la wax bu baax a baax nag, dama la cax te Lamine moo jël cax bi xam lu mu ko nëbb mu lëndëm wax naa la. Waaw, di ñaan aas ndaw ndukumaan, yàlla na ko Yàlla may wér ak gudd fan daal. Ah, original ñëpp a ngi koy naan. Ñun nag ñu solo suñu blouson teg ñu xaar ñu jox suñu plateau gisuñu la. Wulli wulli baax na Lamine, yàlla nañu Yàlla may wér ak gudd fan.
Léegi nag am na koo xamante ne làmb yëpp nee nañ mënoo ko nag.
Kan fi?
Te yéen ñaar war ngeen mën a jëflante, Fadam tout.
Fadam.
Nee nañ gars yi nee nañ mënoo Fadam tout.
Kuy Fadam tout?
Fadam.
Kan fi?
Xamoo Fadam ponkal géant.
Non, yow Fadam gis nga Lamine, Lamine nag sama nit nga boo may gis nga ay Fadam yooyu, ay Fadam yooyu ñoom bu dee ci wax ñoo ma ci mën ak mbër mi la indaale maa ko xool maa ko indi comportement ñoom ñëpp Lamine billaay woon du ma seen
Non, Fadam dala gën a diis.
Ah.
Dalaa gën a diis Fadam.
Non, Fadam gën a diis boobu, diis boobu ñun soxlawuñ ko, diis boobu soxlawuñ ko, ñun miskil la ñuy wut.
Am na muscle de.
Non, Fadam amul miskil, Fadam amul miskil non, Fadam gis nga biir bi, Fadam biir bi, Fadam ah Boucher ko yóbbu mbaxalu mbaxal yi lay lekk foofu noonu ak dibi bi Boucher di ko sol rek barke. Mais Fadam amul doole Lamine, maa lépp doole.
Non.
Non, Lamine, Fadam amul doole. Lamine ku ma ci jàpp barke amuñu doole. Lamine gis nga li may xëcc ci poli.
Mais Fadam tout mën nga ko daan yow.
Non Lamine, ñoom ñëpp ku ma ci fekk géej ma daan la, ku ma ci fekk géej ma daan la, barke borom daaru, ku ma ci fekk géej ma daan la. Lamine li may entraîné xaju ci ñi, man maa teel a bàyyi bëre am déet dugg ci lislaam xam nga mi ngi noonu. Mais Lamine man xale laa, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, man xale laa Lamine.
Ana ki jóge woon jenn malaajo xaw ma jenn malaajo xaw ma.
Waaw, dëgg la.
Ki nga dénkoon diine ji.
Waaw, dëgg la.
Ñibbi na.
Waaw, kooku mi ngi fi ba si kanam. Waaw, kooku mi ngi fi ba si kanam, xam nga rek foog ma jëg ko mu teew noonu ba si kanam, xam nga foog ma déggaat dëkk bi ndax nit ñi moom ñu dëkk bi am déet moom ñu dëkk bi. Ñun bu ñu demee ba reporter yi bëgg ñu génne ci làmb ji duñ ko mën a supporter.
Léegi yow diine ji da nga koy dénkaane ba combat bi passé wala?
Waaw, dama ko di ba combat bi passé.
Combat Franc passé.
Waaw, bu Modou passé yëpp booy yëpp am combat passé, barke Rasulullaay, non pour mën a jàkkaarloo gars yi. Waaw, lu ñu lem ma lemmi.
Lu Siteu lem ndax Modou Lo dana ko lemmee?
Non, barke non day da Siteu lu mu lem Modou lemmi ko ba lu mu wax sa waay suul te santuñu ko dara, na taxaw rek. So nit ñi ay nit ñi xamul laam ñu ne ay combat bu dee combat approché Modou, bu dee combat distance Siteu amal, ñooñu xamuñu si dañu tëj dara. Combat boo gis dañuy sorante, bu yàggee ñu daje. Kon nañu bàyyi seen li mosoo gis ku taxaw Ndar kii taxaw Jurbel ñuy sànnante ay laaw di munul ne dañuy taxaw léewtoo kii digg gar taxaw xool ko lu may ni Modou attaqué ko. Siteu lu ñu koy ñaan na taxaw bu mu def dara.
Siteu day taxaw.
Waaw, gars yi la bu taxawee Lamine nga gis làmb. Lamine bu Siteu taxawee Lamine, nga gis combat barke alxuraan kër Siteu na taxaw rek. Yow Modou, ku leen day anière ci làmb, xam nga mi ngi lay may lu la neex. Modou xam nga du anière.
Jili Seck nee na ma Lamine.
Waaw.
Ma ne ko naa, mu ne ma Siteu pare na de.
Non, Modou ko gën. Siteu pare na, mais Modou dafa fekk Modou pare. Ba mu jógee état bi fekk na Modou pare.
Da entraîné ba am boos.
Laa ilaaha illa, gis nga Modou, état Modou. Lamine, Lamine, jàngal ma état Modou. Lamine, jàngal ma état Modou.
État Siteu nag.
Laa ilaaha, Lamine, Modou yàllaa ko def. Modou tey bu takkoon tey, bu fekkoon bàyyiwul téere takki jar-jari doo ko ñeme. Non, barke alxuraan kër Modou mooy nit koo xamante position bu mu taxee da ngay gis nu muy yokkee, doo wax bi mais doo ko attaqué. Lamine, Modou dafa am ndaanam, dafa bëri, dafa màndi ci yaram bi. Barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ñii ñuy wax yëpp bu arbitre triplé, barke dañu indi woon duñ ko indiwaat. Man maa la wax Lamine, dañuy absenté ci làmb.
Père Max nee na ma Siteu pare na de.
Non, Père Max moom ay Siteu pare na moom yàgg na ko, mais Modou dafa fekk mu pare. Bëgg laay wallaay tax Modou bi pare ba ni man bëreetuma, ñenn xale yi laay may saaf. Kon xam nga ne kon Modou fa la pare wulee ñaaye. Modou pare na lépp, barke alxuraan, di ko ñaan lu wér ak gudd fan, mu bañ a blessé, mu bañ a
Waaw, bi nga gisee boos bi tiitu boos bi.
Non, dëgg la, xam nga loolu tey nit ñee wax xëy ma poids boo koy jël am de jël poids di ko teg fii sa mbagg mën na la def tout am de, gis nga mën na la def Waaw, mën na def benn genre tout.
Kon blessure la.
Man mi bu yàgg am na, bu fekkee da nga koo wàccee fi fii di ko teg ci mbagg day baax, mais loolu la boo amul foo koy teg te njool la mën na koo def foofu benn genre tout noonu rek muy màgg noonu di jëm kaw. Waaw, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu.
Kon loolu du doole.
Non, dégg non, loolu fu muy teg poids bi de day wàcc ci mbagg yi, moo tax mu niwi noonu rek am de, mi ngi noonu. Mais loolu tey la poids yi moo ko def noonu rek am de. Mais nag bu ñu arbitre sifflé di nga xam ne foofu bëriwul, di nga xam ne digg ginnaaw bëriwul, ndigg bëriwul, loxo yi bëri, indi sa kanam am de ak dëgg dëgg dëgëral say tànk. Ay wane ginnaaw yooyu yëpp, dënn sax bëriwul. Mosoo gis ku taxaw naan dënn ma ma dóor ak dënn bëriwul. Bos loxo su ngay taxaw, defal épaule, defal triceps yi, defal biceps bi, boo dóoree jiital tànk bu xam ne tànk bi wow koŋ. Loolu mooy mbër, barke alxuraan.
Daa mel ni combat bañoo ci dara de.
Non, bañuñu ci leen, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke, ndax Modou dafa ne Parcelles jox nit ñi cër, am hygiène de vie, boole Parcelles ñëpp ëmb leen, téye leen. Nit ñu mel noonu bu ñu amee nekk dañ leen ñaan ñuy retraité ci jàmm, yor ko beeg lépp am de franc jëlaat ko, barke Sëñ Tuubaa Mbàkke. Loolu rek la ñuy ñaan. Te am na fi boo yoo xamante bëri nañ doo boo limee da ngay juum. Ku mel ni Talfa lambam gis nga du mat une minute tey mu daan dem yoonam am de. Tey boo dee xool tey ay nu mu tëddi waaye mbaru Cambérène ma ñang baalo moom it chaque jour nañu si salle bi am. Tey boo limee da ngay ay góor a soog ñëpp tey dañu préparé tey entraînement ak boo limee da ay garga deux ñëpp tey ay ñoom pakala ñoom Mamadi Ndiaye, gis nga signature yoo xam dañoo dem entraîné wuti doole ah barke ay blindé parce que ñëpp la dañuy sport.
Yow le 24 lan moo la ci gën a ñor, combat bi wala drapeau bi?
Non, dégg déggoo li ma la drapeau bi tey suñu papa drapeau la, mais combat bi ci boppam non Lamine, combat bi victoire bi ñun dañ koo bëgg.
Est-ce que yow bii gun laa ñor parce que yow da ngay sol sa bàyyi laat jul poche yi ay.
Waaw, xam nga loolu liggéey la, fañ la teg ba ngay gaaw, damay gaaw sax bu yàlla jëfee béy ma daal di jaay jaay lu mu jaay jox ko, mi ngi noonu. Mais teewul grand buy so dañuy dugg seetaan ko, ndax combat boobu nit mënul taxaw ko di ko seetaan di doog mënut a barke alxuraanu kër billaay wallaay taala, ndax dañuy ñaan yàlla balaa 5 heures bee yi jeex, dañuy ñaan yàlla balaa 5 heures bee yëpp jeex, ndax xam naa ni ñëpp ay jënd bee marché Dior ña commandé bee kenn xamul nu mu toll, foo tourné bee barke alxuraanu kër.
Kon lay wax waa diaspora ak Sénégal yi nga xam ne demuñu stade ci code pay-per-view yi.
Waaw, code yi tey gis nañu Lutte TV ñoom ñoo yor loolu. Lutte TV seen loxo dafa set am de, barke Rasulullah. Tey Lutte TV di télé boo xamante ni am de boo miyobee boo kii seetaan sa miyob day deñ. Kon nga xam ne Lutte TV ñoom ñi ngi liggéey, nañu bàyyi ñeneen ñu yor micro yi, ñoom micro central ñooñu liggéey ñu, mais ku xool Lamine Beuz ñoom yëpp tubaab ñëpp yéen a ngi liggéey. Yàlla na gën di yokk, yàlla defal leen jàmm daal. Vraiment daal Lutte TV daal bu ñëpp meloon noonu ah dara du yëngu ci àddina, barke Rasulullah.
Kontaan naa ci yow, xaritu sëñ Cissé.
Waaw, bilaay wallaay, sëñ Cissé sëñ Babacar ndeysaan ku am valeur ngi noonu. Bilaay xalima lu ma la wax ci xalima fayee ko bor, lépp lu mu la jaay tey wala mu defal loo xam ne lii tey da koo tuddee ci yàlla, ñaan ci yàlla, yàlla na ko yàlla defal jàmm, yàlla na yàlla defal sëñ Cissé ndam lu rëy rëy rëy. Billaay wallaay, ndax ku sonn ci Modou la, yàlla na ko yàlla defal jàmm, ndax nekk na sëñ Cissé dafa rafet. Boo xoolee moo yoonam l'islam bi jëmmam l'islam rek lay wone. Kon yàlla na ko yàlla defal jàmm ci Cheikh doole Cheikhul Khadim. Billaay barke si Alaaji Maay si barke sëñ Babacar bi mu gëm.
Jërëjëf.
Billaay wallaay taala.
Jërëjëf.